Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sooraaleel li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sooraaleel li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sooraaleel li ci biir.
Maa ngi def lu ma mën. Tëb miir. Man dama yàgg tëb miir, xoolal. Sama temps booy dama daan wàcc palan si kaw miir bi, wax ni takk samay chemise bi, ma wax ko. Bi xaw naa saf de. Mais tey man amaguma sax benn solution. Xaar ma toog fii xaal. Tey kay dina leel moom. Tey il faut que mu am koo xamante ne dama koy tegal ba dal gi lekk 100 francs. Ku fi ñëw ma ñamal ko solution lekk 100 francs. Ñaan saak. Koñ bi daa wéet si jëmi boobu fii fekkoon ne tawla caabi la wala beneen koñ. Chaque jour, chaque jour nga am ñaar. Xoolal ay benn benn ngay gis, xoolal borom sooni. Wala léegi man xaw ma ko sax. Fii koñ bi wéetee mel ne nii. Xaw ma keefal gi naa ko sensé wut leneen. Eh, mbël gale, mbël gale, cum, mbël gale yaay, mbël gale yaay, mbël gale, ay, mbël gale yaay, bugule.
Lépp jàmm.
Ay, fanaan sa jógi, sa jógi. Rës. Ñaaw.
Yaa ngi na bàkku de.
Yaay, xoolal, bàkku rek laay def. Damay def fi mbafar yi, may wax, mbafar ba laa jóge, mbafar ba laa jóge.
Fëgg ñànku. Yow xool may def. Tey combat dama la yóbbu yow.
Yóbbu ma, Ma def bës.
teg la si kanam. Nga tuus lu neex.
Di jëkk la laax. Ñaaw. Yow keroog gis naa la nag stade. Yaa délancé seen combat bi.
Ah.
Mooy bële bu lay bi, après bu lay dool gos bu laa di, da lay joyante, bu lay defee nii nga def nii, mu def, mu jubbanti wax la, def la nii. Après.
Yaa ngi fa woon?
Maa ngi fa woon kay, gis naa la.
Neex na de.
Xaw na laa lay de.
Ah, mais métti na moom.
Métti na kay, mais da nga kaa mujjee yenu.
Ah, nu mujjee?
Da nga am doole, da nga entraîné quoi.
Mais gars yi fay kuy dóor.
Waaw, kuy daan lañ fay.
Ah, jeex na.
Jeex na sax.
Naka kepaar gi nag?
Waaye kepaaru ñànku moo ngi nii, ñànku solution. Ku fi ñëw rek, ku fi, waaw, ku fi ñëw rek, ma jox la solution.
Oh, ñànku.
Ma yee ko la nax.
Comme sama aajo faju na.
Lay wax nii.
Waaw. Man ñànku dama am problème ngeen.
Problème lan?
Waaye man daal gars.
Ah, xaar, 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 bala ngaa wax indi 100 yi.
Il faut ma jox la 100 doog laa wax.
Ah, waaw, fii kay ñànku solution, bala ngaa wax dara da ngay joxe 100 francs, après ma jox la solution.
Mais est-ce que su ma joxee 100 francs ma jox solution bu baax?
Waaye maa la ko wax, xanaa gisoo keefal gi ni mu amee décolle, xoolal.
Waaw.
Fii nii kay xam ne su ma fi ñëwee kay.
Na moom.
Waaw, waaw.
Mais solution laa bëgg de.
Ah.
Waaw.
Solution nga soxla.
Waaw.
Jeex na, indi 100 yi.
Ma jox la 100.
Yow ma sama 100 rek. Yow man maa la ko wax kay, soo ma joxee sama 100 francs, keefal gi ku ñëw da ngay dagg ticket, jox ma sama 100 francs rek.
Gis nga su ma la joxee 100 francs.
Ah, ah.
Nga jox ma solution bu baax.
Ah.
Su may dem dama lay dolli yeneen 100 muy 200.
Indi 100 francs yi.
Yaa ko wax.
Yàlla sàkk.
100 francs yi nii.
Xoj. Sa yëg.
Bul banque.
Ah.
Solution bu baaxee, deux laa koy def.
Ah.
Muy 200.
Léegi situation, solution. Wax ma sa situation, ma lekk la, ma jox la solution.
Mais sama situation dafa xaw a difficulté de.
Difficulté lan? Dafa jafe.
Waaw.
Fii yow, fii mooy keefaalu ñànk, loo xanaa loo fi indi la rek, ma lekk la ka.
Ah.
Gëmoo ma xanaa?
Waaw, ñànku man, sama problème mooy.
Ah, xaaral, xaaral. Lii dama kaa fonk, moo ma gënal sama bii, sama bakkan bi, 100 francs moo ma ko gënal.
Waxal. Solution dolli beneen sax.
Waaw, waxal.
Li sama problème mooy man.
Ah.
Yow umpuloo na am benn boy may génnal si koñ bi.
Benn boy.
Chaque jour ma romb la fii.
Ah, way xale bi nga fi àndaloon, borom talmar gàddu yu baax yi la.
Waaw, waaw.
Ah, waaw, Ah.
ba loolu nag. Léegi boy boobu man.
Ah.
Dama ko bëggoon takk.
Da nga bëgg a takk?
Waaw. Mais papa moo si àndul ak yaayam.
Da ngay wax nii.
Waaw.
Papaam ak yaayam ñooy jéem a bañ.
Ñoo bañ, danoo jéemuñ, danoo bañ.
Hee.
Ne duma ko takk, keneen lay sëyal mbokkam.
Lay wax nii.
Waaw.
Yow fa xanaa gel bi kon daa nopp mbokkam boobu.
Non, nobbu ko sax, man la nopp.
Yow, ah, yow la xale bu jigéen bi nopp.
Waaw.
Léegi papaam muy mu naan du ko ko may.
Ah, loolu la wax ne du ma ko may de.
Kooku papaam daa leew rek muy wax fii.
Ah, kooku kay papaam wax dëgg Yàlla doy na waar. Comme si ba nii la nekk moom.
Léegi la ma wala ma ne du la ko may yow?
Ah, moom daal nee na affaire xeet la wax, affaire mbokk yii nii, mooy loolu yaa ma gën a xam.
Xam nga loolu moo lëmbee léew mi.
Ah.
Waaye léegi baka nga dem takk keneen.
Non, non, ñànk mënu ma ko bàyyi.
La moo tax mënoo kaa bàyyi?
Moom fu ñu jaar moo tax mënu ma koo bàyyi.
Fu ngeen jàll mooy keroog bu ngeen jàllee fii daa am fu ngeen demoon xanaa?
Non, non.
Ah, fu ngeen jàll?
Non, non, waxuma loolu sax.
Ah.
Ah booy, dafa am fu ñu jaar ba pare te xam nga rek mënu ma koo bàyyi muy dem di sëy ak mbokk keneen quoi, yaa ma gën a xam mooy loolu noonu.
Ah, yow fan fa léegi fu ngeen jàll wax ma ka. Fu ngeen jàll kay soo ma ko waxee ma jox la solution bu gaaw.
Mais est-ce que problème boobu mën naa ko wax ñànku?
Problème bi mënoo ma kaa wax.
Ah, dafa difficulté de ñànku.
Dafa sadik daa maanaam problème bu garaaw la.
Booy, dafa am fu ñu jaar.
Waaye fu ngeen jàll man ma wax ma fu ngeen jàll ma xam nga kay moom. Yow da ngaa lagal de.
Waaw, kaam delloo. Kaam delloo ko fii mbedd may tax mënu ma ko wax sa kaw quoi, yaa ma gën a xam.
Yow fii kenn jàllu fi, ñëpp dem nañ sa ñëw.
Fii miir sa day nettali.
Waaye ban mil yi dañuy nettali? Mil bi yàlla naa ko nee naa ko mu ne kii di wax problème bu jàmbur.
Léegi booy bi, booy xam nga dama koo dagal. Xam nga.
Ah, booy bi da nga kaa dagal saaga ndey moo tax mu mel.
Non, pas saaga ndey.
La ko dagal. Wee le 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 lew.
Solution bi xaw gën a ñaaw.
Yow booy bi kon nas nga ko bangala bi nii sampal nga ko.
Waaw.
Yow xam nga ne sa bangala mbël bi foo ko fëgg léeg la ma ne kër ga yàqu na, camp yi mbaali dañ na. Dara des fa.
Mais man proposé wu ma ko.
La may fële fële posé woo ko.
Waaye booy moom, waaye booy bi daal gaa ñànk yaa ma gën a xam moom nee na il faut que ma sampal ko bu dul loolu yaa ma gën a xam mooy loolu du sëyi feneen. Wala jar na ko xaru.
Yow la mooy loolu.
Waaw, loolu la wax.
Yow bangala moo waaye bangala daa neex de, daa neex de muñ de.
Ah waaw. Non, demul noonu sax, mais xam nga rek muy sëyi feneen nee na su ma ko sampalul yaa ma gën a xam day xaru.
Xaru.
Waaw.
Bangala jal na xaru.
Ah, moo jar na ko de. Mbëgg xaw ma fa la toll si man.
Waaye yow nga jox ma ko.
Mu jox la la.
Ah, ma jox ko bangala bi. Ah, léeg-léeg li ma la wax dëgg la de. Soo ma ko indiloon ma man bu ndaw laa yor, mais yow sa bangala bi xam nga
ñaan ko solution laa bëgg.
Solution, waaw, léegi solution nga bëgg.
Waaw.
Léegi xaaral ma lifale siin ma xalaat lifale siin lifale siin. Très bien. Yow ah, xale bu jigéen bi.
Waaw.
Dinaa la jox benn maala benn sëriñ.
Waaw.
Après ma yóbbu la fa.
Waaw.
Xalal nga yaayam nga wax ma tulam, wax ma tulu papaam ñu liggéey ka.
Man nga loolu yow ñaan.
Waaye mën naa la nga law xoolal su ma ko liggéeyee ba fale xale bi la ko wax loolu lay def jeex na tàkk.
Man xale bi moom dëggal na ma, mais man papaam ak yaay moom moo ma jaaxal.
Dañ la koy xañ.
Waaw.
Sama xol bi fan na sax mais garaaw naa seele loolu.
Léegi mën nga ko seere yow.
Naa la ko seele wax naa la fii mooy ñànk solution boo fi ñëwee rek sa ajo faju na.
Léegi yow sëriñ bi kañ lañ fay dem?
Sëriñ bi tey la lan?
Tey la samedi.
Samedi.
Waaw.
Ah, léegi dimanche, lundi, mardi ni ñu dem fa.
Ñànku maar daa xaw a sori.
Mais dama koy woo téléphone fa wala kay.
Waaw, mais mën nga ko woo bu su ma jugee nga woo ko wala nga woo ko sama kanam après suba ñu dem fa, damaa yaakaar ne instant bii nii.
Léegi aleel naa ba lundi. Lundi ma woo ko.
Léegi arrêté bi na dimanche benn yoon rek.
Yow da ngaa ëppal de nga ma wax dimanche fii nii.
Waaw, garaaw léegi yow lundi mën nga faa dem.
Dina leel nañ lundi.
Yow ñoo fay ànd wala?
Man kese maay dem lijjanti bagage yi ñëw indil la ka.
Ah.
Waaw, yow wóolu ma rek. Après lii 100 francs nga may jox nag lii.
Moom kay bu affaire sortee waxuma la lii waaye xool dama si dolli yeneen lii.
Jeex na tàkk.
Muy 10.
Muy lii 100 francs.
1000 francs.
1000 francs.
Waaw.
Jeex na.
5 5 10.
Waaw.
1000 francs lay doon.
Jeex na.
Mais mën nga ko sa yow.
Waaye mel bi bàyyi ma ak moom rek mel yi dañuy jaay def la.
Waaw.
Xale yi suñ nobantee duñ leen mayee ñu sëyee.
Ah, man xaw ba dina nekk.
Dama koy def loo léegi dama bañ a moytu rek dama.
Non, bu ko def loo moom yow fexeel ba na ànd sa sëy bi rek. Loolu laa soxla.
Ah.
Waaw.
Jeex na. Indi yeneen temps yi solution am na.
Ah.
Waaw, da ngaa yaakaar dama kaa fàtte ma ko de.
Ah, solution am na waaye man da wax ne nga defee noonu ñànku.
Waaye indi rek man 100 francs dama ko bàyyi ginnaaw mukk.
Encaissé gun ko 200 en tout cas moom.
Ñaari 100.
Ñaari 100 muy 200.
Barki Alaaji Ndomal Njaay xoola meel bi dama tëj làmmiñam faa bi ma tëj làmmiñam jox ma.
Ah.
Ani rek.
Ah, encaissé nga 200 en tout cas moom.
Sum jox ma Papis Mbël Gaale.
Léegi kon lundi.
Waaw.
Lundi.
Waaw.
Ban heure nay dem?
Lundi matinalement bi rek ay 8 heures 9 heures.
Da nga may wax heure tel.
9 heures 9 heures. Yow mbël da ngaa mën a naajo moo tax.
Waaw, 9 heures, non, 9 heures danaa gaare si buntu kër oto ñu dem.
Waaw, jeex na.
Damaa ñor trop.
Jeex na tàkk dama lekk.
Maa ngi dem.
Sëm mbël gaale may ma njug bi bokk njug bi. Ah, dama may bàkk bi.
Da ngaa mën tooñ nag.
Eh waay mbël gaale xool ka rek aka wang. Bëli dañoo am tat de. Sum daa wang bay bëgg ya kii nag li ko dal métti na de. Faa yeeg meel ñoom dañoo def bàyyi lekk. Xam nga fii mooy solution damay defloo paa bi ma daa wala ma defloo meel bi ñoom léegi suñuy bañ a maye xale yi ba musiba fekk leen dangeen xam dangeen legle léegi buñ xawaloon ku wax du ma maye sama doom géel wala du ma ko may tëgg rek ñu def la ko léegi ñu commencé di ko maye ñoo fi gën a lagal dof dafa gumba moom lañ gën a lagal wala ma dem fattal bëtam yi sax dootul gis. Yow sa xale bu jigéen bi yaayam dafa leew muy.
Aduna aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ aduna aduna ki la jayul la wax li lay jàllale aduna aduna sóoraaleel li ci